Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, saa bu actualité tollee fii, ñun Feeling Dakar dañoo tàmm di dem ci li nga xamante ne boobu mooy ci source bi, ci problème mu Viviane bi nga xamante ni dégg nañ ko ni Victoria Club bi dañ ko tëj. Li waral mooy borom moo ko yóbbu ci yoon, naam biñ ko àttee ñu tëj ko. Tey nag dañuy dalal ki nga xamante moom mooy papa bu Viviane, nekk frère am, ñu gën ko xam aussi, fës na lool ci programme Viviane yi. Tey moom lañu dalal, fas yéene waxtaan ak moom pour ñu andi ñu ay leeral. Jàmbaar, nuyu naa la, ziar la bu baax.
Waaw, maa ngi lay siyaar. Donc di nuyu ñëpp ñuy seetaan Feeling Dakar. Bon, pour man nag, Viviane moom war am na lu bari sax su lu ñu war a wax si moom que affaire Victoria Club. Ndax bu nekkee jigéen surtout nga nekk, man li ma koy wax naan ko yow doo artiste waaye entreprise nga yor, c'est-à-dire elle pouvait faire juste son travail, def way ñëw teg, mais di créer ay boîte, pour man chef d'entreprise la. Waaw, Viviane Chidid non seulement star la, reine la, mais chef d'entreprise la ci jàmbaar.
Ok, jàkkaarloo caméra parce que dama bëgg ñu waxtaan. Li nga wax noonu am na solo bu baax, xam naa nañ ci ñëwaat. Mais c'est juste que ñu waxtaan ci li fee bi. Li nga xamante ni jot nañ ko dégg. Dafa am problème luyaas ba ñu yóbbu ko ci yoon. Naam tëj nañ fi nga xam moom mooy boîte bi. Yan leeral nga ñu ci mën a andil en tant que frère aussi?
Kan moo wax loolu?
Donc dañ ko jékki-jékki gis ko ne da
Waaw, mais yow ba Viviane dalee woy ba léegi, lan nga déggul si Viviane?
Da nga bëgg a wax ni loolu amul.
Amul, c'est archi faux, man maa la ko wax.
Ah bon?
Amul. Te tey jii may wax ak yow, vendredi la, El Hadj Keita moo fay joué Victoria Club.
Waaw.
Barki démb ñun ñoo fa def soirée bu mag. Amul.
Démb la génn de li nga xamante ne mooy communiqué bi, waaw.
Déggoo lu ma la wax. Démb, mais c'est du n'importe quoi. Wax ma kan moo ko communiqué ak fan lañ ko bindee ak lan.
Mais dañ ko bind, gars yi reprendre ko.
Non, mais loolu amul. Xam nga tey Sénégal, Viviane def naa li moo gën a tuur si li muy dégg. Ku xam Viviane Chidid dégg. Xam carrière musicale lu ne dégg na ko. Viviane lan la déggul?
Kon da nga bëgg a wax que ni li ñuy wax loolu dara amul.
Amul, man maa la ko wax tey, te man bu ma la waxee dara si Viviane, gëm ko. Amul. Day déranger. Waaw, Viviane day déranger, tout le monde le sait. Loolu amul. Viviane mi ngi nekk studio di waaj lu doy waar. Ci Victoria dama leen koy wax, ñi ngi waaj ay dimanche yoo xamante ni yendu lay ne. À partir de 18 heures, Viviane Chidid et le Jolof Band ñoo fay tëgg ay soirées yu neex.
Xanaa
Et y a d'autres artistes yoo xamante ni dañuy ñëw foofu di jouer.
Xanaa day fekk mu fay ko doog a jouer.
Lu muy fay? Man dama bëgg nga andil ma, man boo may wax.
Waaw.
Da nga may andil li ñu Non, xam nga tey taxaw bind yow ñaata lan lañ fiy bind, lan la ñuy wax fii Sénégal loo xamante ni chaque jour nga gis ko ñu bind ci c'est archi faux.
Andil naa la toujours. Da nga jàpp ni ña dañoo génne loo xamante ni amul.
Loolu amul.
Di ko publier, di ko wax te dara amu ci.
Loolu dara amu si. Man maa la ko wax. Viviane mi ngi continuer di liggéey et puis jàmbaar la. Ndax koo xamante ni Sénégal, pour man, il faut que ñu xalaat tuuti suñuy doxalin quoi. C'est-à-dire ku mel ni Viviane nekk jigéen. Bu ko neexoon jël xaalisam dem toog fu ko neex. Mais mu ni déedéet, damay créer dara. Jël si ay ndaw ñuy liggéey. Kooku yaakaar naa nit ñi waruñu ko sax ñaanal muy nekk si ay xat-xat. Sénégal dañu soxor. Dañu bon. Viviane jigéen la. Nekk jàmbaar. Jël li mu liggéey am ko, mu lew ko lool, mu dem ut dara pour ay ndaw di si liggéey. Boîte ba, Philippe liggéeyu fa de. Boîte ba, Zeyna liggéeyu fa de. Philippe ma nga États-Unis. Ay doomu jàmbur yoo xam dañuy dem di jël ay di fa gañ dara, di yóbbul seen i yaay ak seen i papa dépense. Ñoo fa nekk di liggéey. Mais pourquoi nit ñi war ko yéene lu du bon? C'est-à-dire li ma lay wax tout le temps mooy day déranger.
Bi nga ne amoo, man laaj ci pare.
Amul, man maa la ko wax tey. Li ma lay wax lu leer nañ la.
Ba xam sénégalais ñeme woon noonu justice ne bind nañ lii, gars yi di ko publier, tey nga ni loolu amul.
Dara amu si.
Jaaxal na ma.
Dara amu si. Te dama lay wax leen, Viviane bu amul lu muy régler, dana ko régler si suuf, régler ko dene te du ay média ak ñeneen, déedéet, melul noonu. Personnalité bi nekk si moom.
Fulla gi nekk si moom, fayda gi nekk si moom, te dama la koy wax tey.
Waaw.
Si ngoom bii bu ko naroon téye jënd ko te mënu ko yor, da koy bàyyi, ndax fulla gi ak fayda gi nekk si Viviane Chidid.
Jaaxaloon nañu en tant que Viviane.
Non, mais attends, yow tamit.
Bon, dafa am problème boitam bañ tëj ko, loolu tamit.
Mais nit bu am problème kay, Boo xoolee sax da nga koy xam.
neexul.
Waa dama ne la yow, barki démb soirée yi ñu dégg, gis nga xanaa nit ku nekk si ay xat-xat sax doo fi nekk naan yaa ngi organiser ay soirée, di tëgg ay soirée.
Mais li ma jaaxal, affaire bi démb la.
Non, mais moom laa expliqué, xam nga tey Sénégal lañ ne. Des fois nga gis lu ne jënn. C'est normal. Ti nag loolu war nañ ko xaar si ku mel ni Viviane, xaar ko si ku mel ni Wally Seck. Boo nekkee nit boo xam ne da nga am tur, nekk artiste bu mag, nekk jàmbaar, saa boo yeewoo xaaral ni danañ jël dara teg ko si. Moo tax nag c'est important ñoom ñu xool laat bu baax ni ñu toogee ak ni ñu defee, ndax lu ndaw buñ ko defee day fës.
D'accord. Sa réaction wu sœur bi mu yëgee coow li, moom naka la ko dundee?
Kan?
Viviane.
Viviane talu ko sax. Vidéo gis nga ko démb, vidéo am la toog, mu ngi woon toog Victoria, yor bouquet fleur am toog.
Kon yëgul wax ji.
Yéegu si dara.
Ok.
Amul sax jot bi. Yéegu si dara, man maa la ko wax, yéegu si dara. Amul lenn lu mu si yëg. Studio lañ nekk nii, ñu ngi nekk di enregistré. Lu doy waar loo xamante ni bu génnee tukkil àdduna. Waa nag ku nekk si ay kii di nga tal ay enregistré.
Ah, doy na waar de.
Vidéo ku nekk gis nga ni vidéo Viviane barki démb gis nañ ko mu jiw doxantu dem Victoria. Donc yaakaar naa ni bu fekkee ni Victoria Club dañ ko nangu. Du Viviane du fa dem démb. Fa la doog du naan café.
D'accord, mais comme ni ma la ko waxee, jaaxaloon na Sénégalais yu bari. En tant que Viviane, est-ce que war na am problème? Naam, ñëppee am problème, muy man mi keneen ak keneen.
Waaw, mais loolu dëgg la xam.
Waaw, mais loolu boo ko déggee tamit day jaaxal Sénégalais yi. Moom moo tax ñu ñëw ba ci yow, mi nga xamante ne nii. Waa ñu mën a waxtaan ak yow ci loolu.
Nit gu dul am problème amul. Yal na nga am problème.
Jàmm.
Jàmm wala boo xamante ni attan nga ko. Nit ay nit lañu. Nul n'est parfait. Mais dama ne la Viviane Chidid nekk na koo xamante ni yal na ko Yàlla defal jàmm. Mais ku xam Viviane, xam carrière musicale am, musul wax si réew mi luñ koy xeebee, musul def si réew mi luñ koy xeebee. Boo ko gisee wan ma ko. Liggéey la xam, bu liggéeyee dem na toog na. Dama ni ku dul am problème amul, mais dama ne la bu demoon sax ba loolu am, moom dana ko gérer à sa manière. Tu du détail yi nga koy dégg. Non mais attends, yow tamit nag vraiment Viviane Chidid, tu parles de la reine de la musique africaine. Kooku vraiment waxuma la dara, mais Viviane ko xool carrière am, xool nu muy dox, xam dafa am ay conseil, xam dafa am ñu nekk si ginnaawam, xam dafa am ñoo xam dañ koy taxaw. Bon, nit ñi nag yàkkamtiwuñu benn affaire bu ndaw, xam nga, surtout nag ngay déranger.
Dan nga jàpp que ni nit ñi ñoo bëgg a jàpp loolu? Lan la problème bi? Lan la?
Mais nit ñi, Viviane day déranger. Viviane ku ne xam ne ni vraiment, boo nekkee jigéen nekk jàmbaar, boo woyee ñu fàttee ñëpp, boo jénnee ñu fàttee ñëpp.
Su ma la déggee mooy ci yeneen artistes ngay wax, mais waxoo sénégalais yi aussi.
Non, sénégalais yi, non, sénégalais yi nu ñu mel, Viviane nu mu mel, sénégalais yee ko def. Sénégalais yéene billaahi jàmm rek lañ yéene Viviane.
Kon ñeneen artistes
Dama nga xool commentaire yi. Dama ne waxuma la artiste, waxuma la ma, dama ne dafa am ñuy déranger, mais dama ne la sénégalais yi, lépp lu Viviane Chidid mel, sénégalais yi ñoo ko def. Te Viviane lu muy def, sénégalais yi moo tax. Waaw, mais ki génnee barki démb benn live performance bu doy waar.
Waaw, bu neex waaw.
Sénégalais yi kontaan, mu ni déedéet, dama leen di dolli. Nekk studio di enregistré, kooku xam nga ni lépp looy def ak looy daw sénégalais yi tax. Mais boîte boobu, bu ko jëlee, sénégalais yi la ko jëlal, jëlulu ko boppam. Viviane, xam nga ni Viviane ñaata boîte ñoo bëgg Viviane ñëw di jouer. Mais Viviane Chidid bu demee jël Victoria, c'est-à-dire dafay mi ngi créer entreprise, di jël ay doomu réew mi ñu fay liggéey. Li mu am fii lay toog si réew mi. Kon kooku nañ ko ñaanal jàmm, ñaanal ko liggéey. Yaa ngi dégg? Te dinaa la wax leen, képp kuy xaar Viviane Chidid daanu, billaahi di nga xaddi.
Loolu naka la leen def en tant que frère am? Viviane ni nga ko waxee, nekk social, yor entreprise, yaa ko wax.
Dama ne.
Yéen ngi nga koy dégg ci ñoom aussi.
Dama ne man Viviane Chidid laa wax bi ma xam, sama patron. Mbaax gi nekk si moom, fulla gi nekk si moom, jom gi nekk si moom, am personnalité bi nekk si moom, bëgg njaboot gi nekk si moom. Mës ngaa gis kenn kuy liggéey si Viviane gedd wala def lan? Xanaa nag balaa ngaa tag da nga gis, mais fii chaque jour nga gis diw am na problème ak diw ak musicien. Mës ngaa gis benn Viviane am benn problème ak musicien?
Non, non.
Mës ngaa gis Viviane am benn yoon problème ak ñi nekk si staffam? Lu mu am séddoo na ko ak jaamu Yàlla yi. Man maa lay wax, man du ma waxantu. Dama ne Viviane Chidid, lu mu am séddoo na ko gaay, bëggul kenn mer. Barki Seydina Muhammad, xolu jamaa la yor. Baax, am jom, am fulla, doon star.
Kon ku koy xaar di nga xaddi. Xaw ma nag fu nit ñi jógee ak kon moo bëgg xoolal. Billaahi, demal nga tëdd nelaw. Xam ne nag yaa ngi jàkkaarloo gaynde de. Gaynde dëgg na nga jàkkaarloo.
Li ñeen ñi di wax démb, dégg naa ko sax ci mbay. Donc bu def sorte moom it bu doy waar. Ne vraiment nañ bàyyi acharnement bi ñuy teg ci kaw Viviane. Dafa am lu bari lu mu def. Ko kon tey waruñu ko yàq. Nee na des fois sax dañuy ñëw foofu dafa fekk ay mystique, ay nen yooyu tamit da nga ko mën a confirmer wala?
Non, mais xam nga tey man am ñoo xamante ni du ma, man du ma gisoon dara sax, man loolu du ma si wax. Xam mbay mën na wax parce que c'est normal, c'est son travail. Mais dama ni la, am na ñoo xamante ni Viviane Chidid da leen Dama lay wax ne am na ñoo xam ne Viviane Chidid da leen di tere nelaw te danañ dee ndax Viviane.
fa ay liggéey.
Yàlla mooy def nit, mooy samp nit. Yàlla moo samp Viviane Chidid. Lu mu jëndee mu neex, lu mu sol mu rafet. Wax naa ko si màggal Tuubaa gi. Naa ko xam.
Nga ni ko.
Nee naa ko sa ngont, gontu Viviane xejul si nit ñi, gontam xejul si nit ñi. Kon bu xëyee si ñii, musibaam. Ndax koo xamante ni boo wëyee mu neex.
Mais jamono ji concurrent bi tamit bari na de, jàmbaar.
Concurrent man Viviane kan lay concurrent?
Bari na.
Waaw, dem da kan lay concurrent?
Bëgguma tuuti, mais.
Dama ni dama ban star, benn star la Sénégal am muy Viviane Chidid.
Loolu d'accord nañ ko, mais am na ay rakam yi nga xamante ni.
Waaw, rakk nga wax, rakk kay. Viviane kay bu doon sagom li mu yor. Bu paree ba dem ci ba mu rafet, jël ko jox ko rakk yi. Te nag wax dëgg Yàlla, rakk yi nag ñu ngi koy doxal. Mais dama la, Viviane amul concurrent fii si Sénégal. Ku fi nekk moo la dàq woy, moo la dàq sañse, moo la gën a baax, moo la gën a yaru, moo la gën a yëwét, moo la gën a maandu, moo la gën a discret. Loolu kay Yàlla moo koy def te Yàlla moo ko def. Mës ngaa gis Viviane di joxe di wane? Mës ngaa gis Viviane di ma wax ma boo amee si lenn loo mës a gis ci Viviane lu négatif, wax ma ko.
Waaw, loolu mosuñu ko gis franchement, dëgg moo neex Yàlla.
Dama lay wax benn affaire. Viviane Chidid bu lay jox sax, bu ko nit ñi yëgee yàq ko wax. Bu lay jox laa la wax.
Bu lay jox.
Bu nit ñi yëgee ni Viviane Chidid ma ngi lay jox, yow yaa ko wane. Ndax dama ànd ak moom foo xamante ni day joxe si suuf te kenn du yëg.
Social.
Des fois ma ne ko billahi wallahi taalaay, bàyyi ñuy wane gestes yi, bàyyi ñuy wane affaire yu noble yi ngay def.
Moo tax bu ma déggee dafa am problème lu yàq, jaaxal na ma.
Grand, benn artiste la ñu fi moom bu nekkoon, bu nekkuloon n'importe qui, président yi duñ ko woo ba ko jox ay raaya. Viviane nañ ko fonk.
Kenn nataabale wu ko moom vraiment waaye.
C'est pas, elle n'est pas n'importe qui dans ce pays. Artiste la.
Jàkkaarloo caméra bi, waaw.
Dama ne artiste la, chef d'entreprise la, jigéen la, ba pare doon yaay.
Doon yaay.
C'est important. Mës ngaa gis doomu Viviane def si réew mi nu mu waru def? Mës ngaa gis doomu Viviane di waxee ak nit nu mu warul waxee? Duñu sax siggi xool nit. Da boo ko gisee wax ma si réew mi, man gënu ma laa dëkk si réew mi. Yar na ay doomam. Viviane doo dox ba dajeeg moom muy def n'importe quoi, doo ko gis si détail. Kon kii référence la, idole la. Ma wax la ko nag tey. Wax naa ko, Viviane idole la. Moo tax tey ku mel ni président Macky Sall woo ko takkal ko raaya. Parce que gis na liggéey bu rafet bi muy def ba pare que boole ko pat.
Lan ngay wax comme yaa ko wax sànq, daa am ñu nekk ci ginnaaw di yàq.
Waaye waa ñi nekk ci ginnaaw di yàq da ngeen sonn.
daa am ñu nekk ci ginnaaw di
Li may amul leen lu may wax, waxuma la Viviane rek dafa sori, dama la ñun ñi nekk ci ginnaaw Viviane. Ñun rek boo nekkee suñu ginnaaw da ngay sonn, ndax li ñu mel Yàlla def nañu ko.
Waaw.
Ñun rek ni ñu mel Yàlla def nañ ko. Barki Seydina Muhammad, fu ñu waay fekk respecté ñu, fu ñu waay gis jox ñu cër, lépp lu gor de am si réew si nit si ñu ngi koy am. Waxuma la Viviane de. Viviane li mu koy xam la patron, nekkal si sa yoon, defal li nga war a def, continuer di bégal Sénégalais yi, continuer di def sa liggéey.
Rendez-vous bi mën nañ ko xaar kan Victoria Club?
Victoria dina affiche bi ñu ngi ciy waxtaan nii. Incha Allahu danañ tëgg ay yendu lay ne Victoria Club à partir de 18 heures, ndax barki démb dañuy def soirée. Soirée bi nit ñi bëgguñu woon sax mu dem, mu fees del, kenn amul place.
Dañee ñu jox délai quoi ci Victoria Club.
Victoria Club ci biir semaine bii danañ leen wax kañ lañ fay jouer. Mais dama lay déggoo lu ma wax.
Du am négociation, du am fay comme ni ko gars yi waxee, du ci am dara quoi, da nga am jàpp.
Lan la ñuy fay? Dama ni Victoria Club bi Viviane Chidid moom, la reine de la musique sénégalaise.
Waaw.
Danañ fa joxe daje, moom moo fay tëgg ay yendu yoo xamante ni sous les dimanches lay ne, dañ ko fay def.
Te jàpp nga lu ñuy wax du ci am, du am ay fay ak dara ak location yi, kii problème bi mu amoon ak yooyu yëpp dara du ci am.
Benn robe Viviane fay na Victoria Club. Benn robe Viviane fay na Victoria Club. Yàllaay teral.
Yàllaay maye. Yàllaa ko def ni mu mel. Moom wax naa ko, yaay def clip, def protocole, def convoi. Yaay def soirée, def protocole, def convoi. Yaay def mariage, def protocole, def convoi. Dama ne réew mi benn mariage la ñuy coow. Dootu amaat. Bëkk démb gis nga mu woote fii Radisson. Def gala boo xamante ni ay kilifa rek ñoo fa nekkoon.
Tout à fait, waay.
Mu réussir lool. Nit ñee ko bëgg. Yàlla mooy jël doomu aadama defar ko. Yàlla moo defar Viviane Chidid, ma wax la ko. Ndax nag ba mu yéegee ba léegi wàccul. Fi mu téye yëf yi. Musique dafa jafe. Yow du ma la wax li ne si showbiz bi. Jàmbaar la. Sénégal nañ ko jàppale. Nañ ko dooleel. Yaakaar naa ne fii sax bu fekkoon ni sax am na. Bu sa artiste wala nit war nekkoon sax yenn nit ñee war a jug dooleel ko.
Non, Sénégal dañuy dañuy yàkkamti sa problème rek.
Jàppale ko. Mais Man musuma gis lu mel nii.
Waaw, loolu moom moo am ci réew.
Yàkkamtiwuñu lu dul nga nekk si ay xat-xat, si ay tolof tolof.
Ñu bëgg a andi quoi.
Pour bëgg a andi loolu nag, ku koy xaar nag si Viviane nag, dama la koy wax nga xaddi. Laa ilaha illallah. Man moom nee naa ko sama sëriñ nga, ndax danga may jommal chaque jour ma gis yow loo xamante ni musuma koo gis si mbaax, ci teraanga, si fonk bi mu fonk liggéeyam. Man du lu may waxal Viviane. Yow yaa ngi gis, yaa ngi seetaan. Viviane nu muy respecté li muy def clip, gis nga clip day jël ay millions la si def.
Ah waaw, tout à fait waay.
Fu ne fu mu war a dem xam na naka la fay demee, lépp lu mu war a def xam na naka la koy defee. Kooku dañ ko war a ñaanal.
D'accord, amoon nañ mbégte. Nee naa la Feeling Dakar TV, à chaque fois ci li lay dox. Bu ñu gisee actualité, amaana duñ ci wax wax ju bari, dañuy jéem a xool, dem jëli source bi. Te yow ak sa diggante ak Viviane, je pense que ne yow lu ñu wax rek loolu la ñuy jàpp ba gisaat leneen.
Source bi ma lay wax mooy Victoria est toujours existé. Nit ñaa ngi fay tëgg soirée. Ñun ña ngi fay jouer. Viviane mooy patron bi, mooy PDG bi moom Victoria Club.
Loolu leer na.
Xanaa mu maye ko te boo koy maye ñaan naa la ko ren bi. Boo demee bëggutoo booy maye. Xanaa mu maye ko, waaye moo ko moom. Moo fay tëgg, moo fay jouer, yaa ngi dégg. Bu demee nag ba doyal, mu joxe. Kon leneen lu si waay wax, waxul dëgg. Boo soxoree nag, téyel sa soxor nga garder ko. Man maa la ko wax.
D'accord.
Booy soxoree Viviane Chidid mooy yaa ngi sonal sa bopp, doo nelaw de. Yow mii di ma xool laay wax. Bu dee da nga teg bët Viviane Chidid, naroo nelaw, ndax teg bët ku baax, ku gore, ku yéwén, ku yërëm doomu aadama yi, ku am personnalité. Li ma lay wax fu leer laa ko teg, man du ma waxantu. Man saa kenn moom ma lekkuma ñaar dërëmu kenn, télé laay waxee.
D'accord, loolu am na solo.
Waaw.
Looy tàggoog mbokk yi?
Waaw, di jox dig dajee rek gars yi. Di wax Viviane mi ngi ñëw, surtout waa bitim réew. Tournée yi incha Allah mois de décembre. Viviane mi ngi ñëw mois de décembre ak tournée yu mag a mag a mag. Ñi ngi dem aussi tamit Gambie incha Allah le 8 novembre. Waaye di woote aussi tamit di wax Victoria Club dañ fay tëgg tous les dimanches. Di woo gars yëpp ñu ñëw. Seen artiste mi ngi noonu. Di wax nag waa bitim réew, képp koo xamante ni yaa ngi bëgg nga Viviane ñu joué la, fexeel ba décembre bi mu la raw, ndax ñi ngi def tournée. Ci tournée bu am doole lay ne, incha Allah. Di nuyu ñëpp, di nuyu nag waa Feeling Dakar.
Jërëjëf.
Waaw, di wax gars yi jërëjëf. Yal na Yàlla def jàmm si réew mi.
Allahumma amiin.
Waa nag di wax nag bitig bi.
Waaw.
Viviane laa ko tuddee.
Moom mu tuddee boutique bi.
Waaw, Viviane laa ko tuddee, muy AID Lifestyle. Di boutique bu mag. Boo xamante ni waa nag wax dëgg Yàlla nag. Xam nga ne Viviane doon na dara si réew mi.
Waaw, vraiment boutique bi fekk dañ ci du rafet vraiment.
Donc vraiment, di wax ni jàmbaar la, ndax xool ko si ñi muy àndal ay Pape Cheikh Diallo, ñi ngi créé seen yëf bopp. Man mi tey xoolal maa ngi yor sama marque bopp teg. Keneen ak keneen, ñëpp ñu wër Viviane, ñi ngi nekk si ay activités yu am doole di def. Ñun foofu la ñuy xaar nit ñi. Maanaam nga réussir, ñi nga ñi ànd ak yow di réussir. Mais pas ay wax, pas ay détails, pas soxor, non non. Donc Yàlla def jàmm si réew mi.
Allahumma amiin. Jërëjëf. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet ak Feeling Dakar TV. Nee naa la temps moo amoon, sinon dañuy gën a yaatal waxtaan bi. Li war a leer leer na. Loolu moo jaaxaloon Sénégalais yi, dañ koo tëj, tëjuñu ko. Moom leeral na ko, nee na dara amu ci. Viviane nañ ko xaar yeneen i programme foofu ca Victoria Club. Kon loolu la ñu mën a dégg. Di la jaajëfal bu baax a baax.
Merci frère.
Di jaajëfal Awa moo nekkoon ci cadrage bi. Ngom Taarif la àndaloon, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox di daje ak keneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.